Yéenekaay dañoo xëy dëxëñ ànd see groupe des médias di Tribune. Yéenekaay dafa wax ci troisième mandat bi nga xam ne ak nag rapport bu Cour des comptes. Dafa mel ni kon njiitu réew président Macky Sall dafa am ñu muy bëgg nëbb, maanaam conc ba mu tegoon daa mel ni cette fois-ci nag conc ba dafa nar a teguwaat rek ci rapport Cour des comptes bi. Ndax mu ngay fënatal. Yéenekaay bi nee na lii may gis ñu koy doxalee nii ak fënatal gi nga xam ne ak saale gi nga xam ne ñu ngi koy jéem a def ci rapport bi ak tuuma yi nga xam ne wax nañ ko fi nii yëpp, parce que waxuñu da ngeen sàcc, mais ku si nekk en tout cas Cour des comptes def na constat bi, xam ne ne écart bi lii ak lii moo am, ngeen war a justifier loolu. Nag yéenekaay bi dafa jàpp ne président Macky Sall dafa mel ni ñooñu ñu si tudd mu ngi leen di jéem a làq ngir yoon bañ ci def liggéeyam, ndax nag ouverture d'information judiciaire bi nga xam ne ñu ngi koy laam-laame ba fii dossier ba demul dikkul, fa mu tegu rek fa la tegu. Ñi ñu yaakaaroon nañ ne kon ba fii dina wees. Amadou Ba ilimaana jëwriñ bi kuy xaar mu wax ci yéenekaay bi nee na doo ko dégg, ndax patt la def a organisé muutuwaale la def ci biir dossier, daf cee jàpp ñàmburam. Amadou Ba dafa jàpp ñàmburam ci dossier bi ak question d'actualité bi nga xam ne bi yeboon nag mu xam ne mu ngi koy xaar, ndax Guy Marius Sagna, Aminata Touré woolu nañu ko sa Assemblée nationale, Conseil constitutionnel bi jot nañu ko saisir. En tout cas gëstu boobu, taxaw seetlu boobu la yéenekaay bi di groupe des médias, yéenekaay bi di Tribune def. Waaye yéenekaay bi dafa ñëw ci xeltu bu nga xam ne Alassane Balde sunu naataangoo def na ko ci activisme fii ci réewum Sénégal. Def na ci ab jàngat bu am solo, ñu koy jaajëfal ah Alassane Balde. Xel mi daa ñor nag moom, xam naa moom heureuse, xam naa looloo tax Yàlla def ko mu toll nii. Alassane Balde bu ñooroon njooroon tuuti toj fi.
Tukkil àdduna.
Day tukki la àdduna, mais nu mu gàttee noonu, ndaw noonu, noonu la xel mi ñore, macha Allah. Jaajëf Alassane Balde, liggéey bu am solo, xeltu bu am solo la def, maanaam réflexion jëm ci état activisme au Sénégal. Dem leen jëndi quotidien Tribune ngir ngeen man ko saytu bu baax jàngatam gi. 6 weer la ñu dóor ñaari député yi nga xam ne ñoo daloon ci kaw député Amy Ndiaye ñii bi. Ñaari député yi di Massata Samb ak Mamadou Niang, 6 weer yi nga xam ne dañ koy tëdd kaso. Seeni avocat nag nee nañ du ñu bàyyi noonu, faw ñu interjeté appel, ñu bàyyi leen, may leen bàyyi nëgës ndiku. Ñoom foofu la ñu génne 159 unités de transformation d'arachide à l'arrêt. Kon nag mu ngoog defarum gerte gi daal, lu toll ci 159 ci ay unités yi nga xam ne dañ si yëngu fu mu nekk taxaw nañu. Liggéeykat yu bari fu mu nekk nii toll si 8000 ci ay liggéeykat, sooy metti dinañ ñàkk seenum xëy foofee sa Tivaouane, sa Touba. Lu ko waral nag nee nañu ñu li njàkk lu njiit njàkk jàppale ne kon chinois yi ñoo di njàkk, ñoom la ñu joxoon baaraam. Lu mu ci manti doon, yéenekaay bi moom di Vox Populi dafa ñëw ci 6 weer yi nga xam ne moom la ñu doo ñaari député yi di Massata Samb ak Mamadou Niang. Waaye seen i avocat ne nañ du ñu bàyyi mu jàlle noonu, ndax nag ñoom it dinañ dugal këyit ngir ñu gëstu bu baax ëmb ba ñu waxoon ci Amy Ndiaye ji bi, ndax dëgg la am déet, laata ñuy seetaat leneen. Papa Alé Niang mi ngi wéyal ba tey xiifalam gi, te nag nee nañ fu mu nekk nii wér-gu-yaramam wax fa dëgg ne xel sooxe na sooxe gu doy ni. Démb dafa amoon malaise bi 16 heures jotee, bu ñu sukkandikoo ci maître Ciré Clédor Ly. Yéenekaay bi daal di na ci dikk. Ziguinchor démb nag tàngoon na lool, ndax nag étudiants ya fa nekk mere nañu lool Ousmane Sonko maire ba, ndax nee nañu seen logement bi nga xam ne am nañu ko fii ci Ndakaaru, ñoom nag fayu ko te ñu ngay sàkk mu fay ko. Looloo sax démb ñu wàcc ci mbedd ma, daal di nag taal ay pneu ngir nag ñaxtu sàkku ñu daal di koy fay. Waaye coow li nee nañu ci rapport Cour des comptes bi, ki ko enu du kenn ku dul Ismaïla Madior Fall, ndax fu mu nekk nii moom nee nañu moom mooy tailleur haute couture, tailleur de la constitution, loolu lañ wax. Waaye nee na moom haute couture ñawul ay wayaa wayaa, près du corps la lay daggal mu mat sëkk. Jaajëf waay, comme près du corps yi El Hadj di sol.
Waaw.
Jaajëf yow yi ngay def nii, près du corps yi, macha Allah. Temps yi dafa soxor de ah. Waa 3 PS yi ndeysaan, ki ma ko jox nag dafa mujjee baax.
El Hadj, maa ngi lay ziar Ndeysaan.
bu baax. Sekk daanaan.
Ñu ngi ziar El Hadj Diop.
Maa ngi ziar waay Touré, noo def?
Sant nañ baax Diop.
El Hadj.
Jëf waay.
Am
Jaajëf, jox ko kayit gi, jox ko kayit gi.
Am na yeneen.
Ayca mu ngoog. Mu nee nañ Ismaïla Madior Fall, waa benn la, benn la. Ismaïla Madior Fall fu mu nekk nii moom moo gàddu coow li, ndax nag moom ñamuy ŋàññi mooy doxalinu waa Cour des comptes. Moom ci boppam doxalinu waa Cour des comptes ci boppam lay remettre en cause fu mu nekk nii. Loolu nag moo jaaxal ñëpp. Moom Ismaïla Madior Fall fu mu nekk nii, moom waxuma la polémique, waaye lu nekk moom fu mu nekk nii ñu ngi ko koy yekk, ndax position bi nga xam ne moom la taxawee, te moom ministre de la justice moom lañ doon xaar dossier bi mu daal di koy doxal sa na mu waree. Waaw. Aca source A si la ñuy ñëw, enquête bu gestion fonds force Covid 19, Moustapha Diop.
Hors la loi. En tout cas noonu lañ ko tuddee. Ministre bu développement jaar nga fa di. Mamadou Fofana jaar na ci moom.
55.
Surtout la Dior Diop bi ah. Bàyyi jàmbur Moustapha nee na liggéey rek lay def, boolewul dara wax. Le ministre Moustapha Diop nee na liggéey rek lay def. Waaw, luñ ko waxal lu baax moom la, mais luñ ko waxal lu bon rek jikko keneen lañ àbb jox ko ko. Alors yéenekaay bi daal na si dikk, yéenekaay bi dikk na également ci maître Moussa Sarr, bokk ci avocat yu Pape Alé Niang. Nee na moom dafa tiit ci wér-gu-yaramu Pape Alé Niang, ndax fi mu nekk nii néew na doole ba nga xam ne mu nga ca l'hôpital principal bu Dakar, mat naa léegi 9 fan te nanguwul lekk, nanguwul également médecin yu saytu yaramam, ndax moom nee na bakkanam la ci tayle. Moom loolu moom Pape Alé Niang di fàttali ni kon waa CAP ñoom nee nañ rassemblement la ñu woote ëllëg ci maison de la presse. Réew mi quotidien, troisième candidature bu président Macky Sall, obstacle juridique wala réalité? En tout cas point d'interrogation la wala point d'exclamation bu nga xam ne yéenekaay bi daal dina ci dikkan di Réew mi quotidien. L'exclusif ñëw ci interrogation beneen mu di autour des rapports sur les fonds force Covid 19, mu di kopparu mbas mi wuub sàccee gi. Jàppale ne nag ñetti question la laaj: c'est la cour des comptes wala règlement des comptes ou le contrôle des comptes? En tout cas noonu la yéenekaay bi defee, noonu la ko pàcc pàccee, ndax dafa mel ni kon dañu nam làq doom, dóor doom, wala ñi nga xam ne ñu ngi leen di yuuxoo sàcc yi, ñu leen di jéem a nëbb. Yéenekaay foofu la dikk. Ñu jàll ci Le Témoin, troisième mandat bi nga xam ne président Macky Sall daanaka waxu ci dara lu leer ba fii ñu toll nii. Dafa mel ni moom rek moom moo amee kàddu gu mujj gi, moom rek moo xam ëllëg lu muy doon. Yéenekaay bi di Le Témoin daal na ci wax, ñëw na ci Mimi Touré, également Guy Marius Sagna ak Assemblée nationale bi nga xam ne patt la ñu boole ci ñaar ñi seen requête bi nga xam ne dugal nañu ko jëm ci ñu saytu ñoom député yi ci Assemblée nationale, ñu waxtaane fa mbirum rapport Cour des comptes bi. Nee nañu nag Assemblée nationale fa mu nekk nii daf see jàpp ñàmburam, te nag war naa mën a ñàkk alalu mbooloo la. État de santé critique bu Pape Alé Niang, am na mobilisation bu nga xam ne taskatu xibaar yi wootewaat nañu ko ëllëg jëm ci lu ni mel. Contour et défi, Le Soleil foofu la génne, apport et défi d'un concept finance vert, beneen doxalin la. Le Quotidien, rapport mise en accusation des ministres épinglés, loin du compte. Mimi Touré ak Guy Marius Sagna nee nañu 10 ministres yooyu faw nag haute cour de justice bi ñoom ña dem fa. Moom bu fekkee bétuwaar lay daañ fa jaar. 10 ministres yi nga xam ne tudd nañ leen ci mbir mi, faw ñu dem layo bi sa haute cour de justice. Mu mel ni kon Ismaïla Madior Fall nee na Mansour Faye et les autres ministres ne seront traînés devant aucun procureur. Mais nag est-ce que procureur lañ la ñuy mën a xaar pour saisir lu ni mel, wala haute cour de justice jar na ñuy jaar ci procureur en Birahim jar na?
Waaw, xam nga haute cour de justice, dañuy fàttali ni tey bu ñu xoolee suñu réew, Assemblée nationale moo fi nekk, amatuñu Sénat. Léegi Assemblée nationale moom mooy désigner, élire juróom-ñetti ñuy bokk ci haute cour de justice, di ay titulaire ak ay suppléants, lu tolloog juróom-ñett, di maanaam kon 16 personnes yoo xam ne Assemblée nationale ñoo leen di tànn. Mais la indi haute cour de justice mooy ñiñ ci mën a àtte wala woo leen ci kanamu haute cour de justice mooy ministre wala président de la République. Yaakaar naa buñ ki ñi mujjee taxawal ci kanamu haute cour de justice moo nekkoon premier ministre Idrissa Seck, si je nu ñu koy waxee, si mes souvenirs sont bons. Te ci wàllu woowu nag, loi organique moom mooy créer lii di haute cour de justice. Maintenant nag ci wàllu fonctionnement bi, xam naa dañ ci gën a xuus, incha Allah.
Dañ ci gën a xuus. Loolu moom du ñàkk daañu ko waxtaanee si biir jotaay xibaar. Odia moom mi ngi génn si Aminata Touré, Guy Marius Sagna, requête bi ñu bëgg dugal ci foofee nga xam ne moo di Assemblée nationale ngir ñu saytu waxtaane li nga xam ne moo di force Covid 19 bi nga xam ne rapport Cour des comptes def na ko tey. Odia foofu la génne ci actualité bi. Ismaïla Madior Fall làqu ci ginnaaw garab génn, en tout cas man nekkuma fi. Conseil constitutionnel làqatu ci biir oto bi, def ay vitres teintées, mel ni ñoom it dégguñu. Lii di firndee ne kon bu ñuy jàppee ne suite dana am ci mbir yi, am ñu jàpp ne kon du mujjee feneen, coow du mujjee fenn, coow li rek moo fi bari. Ay ca 8 heures tegal na kon 4 simili. El Hadji Mouhamadou Mansour Diop, le député du peuple, lan moo gën a fës ci xibaar yi? Jingal.
Zik FM Sen TV, 8 waxtu. Asalaamaaleykum. Taskatu xibaar bi Pape Alé Niang dafa nekk ci situation bu xaw critique, dafa def sax démb ab malaise. Kenn ci avocat, maître Ciré Clédor Ly, ni lekkul te fajuwul. Loola nag day def ay conséquences yu doy waar. Décision bu Pape Alé Niang jël la, ndax la mu jàpp ni lañu ko dugal kaso du yoon. Dinañ ci dellu soit. Poste de santé bu nekk ca Mboula, ma nga ci arrondissement bu Yang-Yang, ca département bu Linguère. Béréb bu fajukaay yi la boo xam ni ña fay faj ci boppam ak béréb ba ñoo gën a tawat ña fay dem di faju ji. Ay bâtiment yu màgget, plateau technique bu gàllu góose, ba tax na kenn xemmeematul tawat di fa dem. Sport ak yéenekaay yi mooy pàcc gu mujj gi ñuy ndax képp xibaar yi nis kiis ñu faram fàcc ko. Ok, kon ñu leb ko ba ci kanam, trafic jàppandeegul. Ñu wax ci dossier Pape Alé Niang. Lekkul, fajuwul, sababal na ko tawat gu xaw a metti. Démb daa defoon sax malaise. En tout cas avocat am loolee la xamle, maître Ciré Clédor Ly, ni lekkul, naanul, te it nag jamono ji kon mu ngi courir situation bu xaw a doy waar, te it nag tiit na bu baax ci ëllëgu taskatu xibaar boobee. Démb bi 4 waxtu jotee la def benn malaise. En tout cas coordination bi boot association presse bi nekk Sénégal daañu entamé waat beneen mobilisation ngir def benn rassemblement suba ak jàmm ci àllarba ji ci maison de la presse ngir dénoncer teg loxo gi ñu teg loxo Pape Alé Niang. Kenn du responsable nag ku dul gouvernement bu Sénégal ak ëllëg lu mën a arrivé Pape Alé Niang. Kaddu dànkaafu kenn ci avocat am, maître Moussa Sarr, ñu teewlu ko.
Pape Alé ay lay ween man 3 fan dew ma fa. Mais damay jokkoo ak soxnaam bés bu nekk, ngoon ak suba. Donc bi ma jokkoo ak moom, li ma xamal moo di ne yaramu jëkkëram daal jaaxal na ko daal, dalul xelam. Grève de la faim bi loofal na ko lool lool, mu am ci jaaxle lool. Bon, li ma wax mooy dafa sonn ndax grève de la faim bi, te loolu xel mën na ko nangu. Xam nga koo xam ne da nga xiiboon boole ci toog ay semaine lekkuloo, forcément dina am ci yow jeexital.
Mais yéen avocats yi, lan ngeen fas yéene def nag, wala lan ngeen def déjà ci sur le plan de la lutte pour mu génn ci fu mu nekk?
Dugal nañ benn kayit pour sàkku ñu bàyyiwaat ko, bàyyi négandeku, ndax ponk yi yoon tëral yëpp pour mu mën ko am. Jàpp nañ ne Pape Alé matala na ko. Jébbalaat nañ sàkku boobu yoon, ñu ngi xaar li ci yoon di wax. Déposé nañ ko semaine bi ñu génn.
Muy kàddu yu bàyyi ko ci avocat maître Moussa Sarr. Alors Birahim, situation boo xam ni tey tiital na ku nekk, ah, Pape Alé lekkul, fajuwul, ñi ko teg loxo ñu ngi continuer gëmm fi ñu gëmm rek. Lu nekk ci mën a xew jamono ji.
Waaw, lu nekk ci mën a xew, te jàpp naa ni nguur gi warula seetaan lu nekk di ci xew. Dafa am kàddu yoo xam ne moom lay retenir, mooy kàddu président de la République ci 31 décembre. Mu ne réew mi ñoo ko bokk, kenn warul jàpp ni yaa moom wala nga mën sa moroom wala nga ëpp daraja wala nga ëpp lenn ci réew mi sa moroom. Te la ñu war a def mooy fexe ba li fi mag yi bàyyi woon ñu jéem ko sàmm. Man président de la République bokk naa ci en premier chef ñi war a sàmm loolu. Xam lu fi mag yi bàyyi woon: sutura, jàppalante, dimbalante, mais surtout li nga xam ne moom mooy yërmande. Kii di Pape Alé, neewuma lii la def ak deful lii, je n'entre pas dans ce sujet là, ndax moo tooñ, ndax tooñul, je n'entre pas dans ce sujet. Mais la ma gis mooy sur le plan humanitaire am na loo xamee ni président de la République warul toog di ko seetaan, quel que soit le propos ou les propos, mais surtout d'un journaliste, parce que moom moo ne journaliste du doon ci sama nguur la ñuy tëjee journaliste wala ñuy xoqatal journaliste. Ndax journaliste la, jàpp naa ne journaliste la, ndax moom la wone yàgg ci métier bi également. Ndax am na écart, duma ci tontu. Ndax am na lu mu wax loo xam ne war wax waxul, duma ci wax. Ndax am na dëgg boo xamee ni génne na ko boo xamee ni dafa am ñu mu déranger, duma ci wax. Waaye li ma ci war a wax mooy c'est un être humain, c'est un Sénégalais qui habite au Sénégal, réside au Sénégal, a sa famille au Sénégal. Liberté provisoire, même bu dee contrôle judiciaire, quel que soit son propos, quel que soit yeneen ak yeneen, il faudrait que sur le plan humanitaire ñu jàppale ko mu génn. Ñun ay confrères am lañu. Am na kàddu yoo xam ni ci ay communiqué, waa CAPS wax nañ ko, waa CDEPS wax nañ ko, duñ ci dellu si ci wàllu woowu, mais su nañ ko jàppale mu génn ci li mu ne, ndax mu mën a dakkal xiifal bi. Ndax dafa décider de li ma gis ñuy wax ko ak li ñuy dégg, dafa décider. Décider mooy lan? Mooy ba ci hôpital bi ba nekk Ñu ma doon sampal perfusion yu ma mën a téye, nañu dindi perfusion yi, bu ma kenn jox garab, buñ ma defal lenn, ndax sama xiifal bi, xam nga, conviction laa ci demee. Xiifal nag conviction la, dafa demee conviction. Ñeneen nañ fi di xiifal ñoo xamee ni conviction lañ demee, ndax boo demee ba ne du ma lekk, du ma naan, du ma def nangam, c'est parce que boobu yow li ngay xeex ñor na la. Nañ ci jàpp pour justement éviter que dara xew. Ñaanuñu ko, ñaanuñu ko. Feebar na ba loof ba lot ba ñu ne démb sax def na malaise. Ngalaay président, xoolal ci loolu.
Foofu na nañ ko génne ci kaso Pape Alé.
Waaw, loolu du ñu tàyyi di ci wax et puis di ci ñaan aussi président de la République. Xa ñu bëri sax xalaatoon nañ ne bu ñu duggee ci li nga xam ne moom mooy nouvel an bi, grâce bi nga xam ne moo doon am, ñu mën ko ci boole waale bàyyi waale ko. Donc tey jii ba léegi dañuy continuer également di taxaw di wax ne que ne Pape Alé Niang dañ ko war a libérer, d'autant plus que tey sa vie moo nekk en danger. Encore une fois, il faudrait que tey jii nii cër bi nga xam ne yelloon na ko, mu di ne am dundun goo xam te ne nii gu mucc ayib la, am dund goo xam te ne nii mu mën a am liberté, mën a wax lu ko loo xam te ne nii jàpp na ne kat ne loolu la war a wax. Loolu je crois que loolu du def lu dul gën a dëgëral li nga xam ne moom mooy démocratie. Maintenant tamit il faudrait que tamit bu ñu génnee ci lii, Pape Alé tamit ñu waxtaan ak moom, parce que aussi la santé prime ci lépp. C'est pas parce que tey am nga liberté tamit, comprendre nga mën a wax yenn sujet, mais balaa loolu talal sa santé ba pare, parce que da nga tawat. Parce que gis nañ ba mu génnee tamit nit ñi dañoo xeex ba mu génn. Ba mu génnee tamit ñu gis ko mu commencé ay yeneen direct ak ñoom seen ñu ko ciy dugal muy wax yooyu. Man li ma gisoon moo di ne tey waroon na tal li nga xam ne moom mooy wér gu yaramam, jéem a faju ba pare. Bu paree nag ba nga xam ne tey jii nii mënoon na taxawaat pour mën a continuer liggéeyam, loolu amul problème, mu continuer di def liggéeyam na mu waree. Mais munoo feebar, nit ñi xeex ba sonn ci suba ngoon guddeeg bëccëg, nga génn également nga bëgg a nekkaat yoo xam ne gars yi da nga leen may opportunité boo xam ne dañ lay mën a teewaat. Donc loolu waxtaan la boo xam te ne nii war nañ ci waxtaan ak moom, au moins mu tal santé, du dind ci dara ci engagement bi nga xam ne am na ko, du dind ci dara ci professionnalisme bi nga xam ne am na ko, du dindi également ci dara li nga xam te ne nii métier bi may na ko. Donc il faudrait que tamit suñu biir ñu jéem a waxtaan ak moom de telle sorte que bu ñu ko génnee bii pa mu mën a dem faju, nekk ak njabootam, tal boppam ba pare. Bu ko defee après nag lépp li nga xam ne am na ko ci liggéey ak ñoom seen, bu ko neexee mu doog ci dellu si waat.
Alors mam.
Waaw, damay rejoindre Birahim ak Fofana. Li ñu wax lu am solo la. Peut tamit war nañu comme te koo xam ne du sénégalais, ndax ñu ngi koy fàttaliku président, ancien président tchadien bi nga xam ne fii la ñu ko tëj ba mu jigi mu ñàkk bakkanam si kaso bi, ñëpp di ko ñaawlu. Waxatuma la nag koo xam ne ñun la, suñu biir la, sénégalais la, mu nekk koo xam ne ñëpp dañu ko respecté, ku ñu nawloo ci métier bi ñu nekk, mais également mu nekk ku nga xam ne sénégalais dafa am fu ñu ko teg. Tey ji ñu tëj ko ba ñu naan dafay am malaise, yaakaar naa ne waruñu woon sax yegg foofu, ndax nag ma bàyyi woon nañ ko mu génn. C'est vrai, comme Birahim li mu wax, duñu wax ne lii la def wala deful lii, nii la waroon doxale. Loolu après la mën nañ ko waxtaanee. Mais moom ci boppam, Pape Alé, dafa war a xam ne sénégalais dañ ko bëgg te nekk na kenn ci sénégalais yi, sénégalais yi yaakaar ci moom ci yenn combat yi. Donc moom ci boppam dafa war a nekk nga xam dafa war a moytu lu bari, ndax am na xeex yoo xam ne boo ci duggee faw nga demee ci stratégie, ndax nga mën a am liberté continuer sa liggéey, ndax sénégalais yi ñoom ñoo la yittewoo. Fi mu nekk nii nag engagement la ci ñëpp, muy taskatu xibaar yi di askan wi, ngir nag ñu daal di koy génne. Et je pense que président Macky Sall war na mën a déglu loolu, war na dégg loolu, parce que tamit bu ñëpp waxee ni kii warul def si kaso ba, te avocat wax na ko, bu dul dara sax moom ci boppam wér-gu-yaramam déjà nga même bi mu nekkee ci biti tax ko am santé bu tax ñu naan santé la. Donc nga bàyyi ko fu nga xam ne dafay xiifal bay amee malaise, yaakaar ne war naa mën a ñàkk. Et du coûter dara le président de la République mu bàyyi ko mu génne, du ko coûter dara, lu mën a nekk la. Donc loolu ñun ñoo ko koy ñaan, ñun ñi nga xam ne ay journaliste lañ, ndax suñu borom mbokkum journaliste moo nekk si kaso bi.
Parce que bu ñu waxee président nag, attention, c'est pas que dafa am lu ñu wooyee exécutif bi dugg ci judiciaire. Non, non, c'est que président de la République mooy président de la République.
Moom mooy président.
Moo jiite ministère lu ci mel ni ministère de la Justice, garde des Sceaux. Te boo xoolee tey ndax ni loi tënkoo, procureur bi nga xamee ne ministère de la Justice moom mooy moo ko jiite, procureur moom moo ne kii indiwaatal leen ma ko wala.